Asalaamaaleykum mbokk yi, tey jii ñoo ngi àgg ci 23 000 euros, maanaam 15 millions de francs CFA. Nga xam ne budget màggal bi nga xam ne moom lañ mëbët moo ngi tolloon ci 26 millions, maanaam 40 000 euros. Suñu borom def na àgg nañ nag ca digg ba, di ñaan nag àgg ca gëg ba nga xam ne mooy nag ca cëppaandaw ga, muy 40 000 euros. Mbir la moo xam ni ba l'ancien Kajoor bi ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, kenn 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 toogul seetaan. Waa Sénégal a ci raw, wallahi azim, bëgg lu baax ngir bëgg a jariñal dina toolub islam bi, ndax képp ku jëfal ci toolub Yàlla, même bu dee ab dërëm sax, suñu borom dina la ko fay. Kon nag yëngu leen ni ñaan yéen ñi nga xamante ni si ay taalibe sëriñ bi ngeen bëgg lu baax, bëgg diine, wala nga jàpp ne Sëriñ Salaam bu Njaareem mos naa def lenn la nga xamante ni si amal na la njariñ, bés bii nañ ci jëf ba mu mën a taxaw, ndax bés bi kat bu taxawee islam taxaw, bu taxawee iblis ndërmeelu. Kon nag mbir yaa ngi noonu, moyen de transport yëpp, transfert yëpp a ngi nii. Benn bi mooy 78 144 22 86, ku ci bëgg a bàkkeelu Wave wala Orange Money. Numéro Paylib baa ngi nii, numéro Western Union baa ngi nii, ak Ria bi ak sunu RIB bi, lépp a ngi ni daal. Képp ka nga xam te ni si daal bëgg nga cee barkeelu, mbir maa ngi noonu. Ñu ne Sëriñ Adama Salaam jàmbaar ja ak Sëriñ Saliou Salaam xalifa bi, Yàlla yàgg ak si liggéey bi bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.